Général Boy Niang, ñu ngi lay nuyu di la déglu. Voilà, le temps muy jot nuyoo bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, Pape Cheikh. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi mi ñu bokk, waa kër Cheikh na Wuldu Maamin, di nuyu ñi ci plateau bi yëpp, et puis di ko jëkkee suñu papa Gaston, di ko jox cëram ak wàccuwaayam, di nuyu yow Pape Cheikh, di nuyu ñaari champion yi nekk foofu, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di rafetlu waxtaan bi, rafetlu plateau bi, di nuyu Malick Thiandoum, Lamine Samba, Madiop Peex ak ñëpp ñu toog ci plateau bi rek, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Waaw, gis nañu waxtaan bi mi ngi neex, macha Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di baalu àq ñëpp ci koor gi, di baal àq ñëpp, di ñaan ñu woor ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu waa Pikine fi nga xam ne foofu laa dëkk, fi nga xam ne li ma doon ñoom ñoo ma ko def. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suma staff, di nuyu suma waajur, suma papa muy dégool, ak suma yaay ak suma famille ak suma njaboot yëpp. Waaw, di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax.
Mu ngoog, Malick, defe naa sans commentaire, on lui donne la question. Ñu jox ko question bi, waaw.
Waaw, ñu ñëw rek moom aussi laaj ko, depuis mu jógee ci combat ak Tapha Tine daf ci amoon blessure. Est-ce que tey retrouver nga la plénitude de tes moyens ci wàllu waajtaay également? Est-ce que reprendre nga sa ay entraînement? Waaw, ñu ñëw rek moom aussi laaj ko, depuis mu jógee ci combat ak Tapha Tine daf ci amoon est-ce que reprendre nga sa ay entraînement?
Waaw, ñun ay xale lañu ba pare, ñun làmb dañ ko fonk, dañ ko gëm, dañ ko bëgg, judd ci famille làmb. Donc comme ni nga ko waxee, jóge naa suma combat ak Tapha Tine, Yàlla def mu am victoire ci man par avertissement, ma gaañu ci combat bi. Man nag suma blessure ma ak Tapha Tine nekkul avant combat, ci biir combat bi la ma daree. Waaw, donc faju nañu ba wér, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Fi mu toll nii ñu ngi suñu ay entraînement, di waajal suñu combat yi nekk suñu kanam, incha Allah rabbi.
Yi ngay waajal bokk na ci prochain combat bi muy sa diggante ak Balla Gaye, donte am na combat ak ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux. Combat boobu nan nga koy appréhender et ban importance la am ci sa carrière? Ak Balla Gaye, donte am na combat ak ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux. Combat boobu nan nga koy appréhender et ban importance la am ci sa carrière?
Waaw, importance bu am solo la am suma carrière, parce que ko boo xoolee ñun dañ nekk ay xale di bëre ba yegg si foofu. Donc ñoom ñu nekk suñu ay mag, jiituñu ci làmb. Boo xoolee ni sax par rapport ak làmb nu mu mënoon demee ak nu mu waroon demee, Balla suñu combat taxawoon na bu yàgg depuis kooru daaw. Mais nag xam nga loo gis rek waxtaan la, te ñun suñu père Gaston dafa am loo xam ne daf ko am ci ñun. Suñu papa Mansour Mbaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom tamit mu am lu mu am ci ñun. Donc am na loo xam ne bu ko bëggee rek, incha Allah duñ ko bañal, ñun ay xale lañ ci làmb. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, suñu combat ak Balla taxaw na, ñu ngi koy waaj, ànd ak suñu ay mbokk, ànd ak suñu ay am di jàmm ak ñu ne ñaanal ak ñëpp, incha Allah di ko waaj. Incha Allah le 1er janvier la ko suñu papa Gaston jàpp. Donc ñu ngi koy waaj incha Allah pour waaj pare, parce que dañoo bëgg jour boobu ñu pare incha Allah, parce que dafa am lu bari loo xamante ni ay xale la ñu te dañ ko war a wane ci làmb, dañ ko war a fay suñu ay supporters ak suñu ay fans. Donc lu ñu koy may du toog di wax quoi, dañuy nekk suñu ruq rek di liggéey ba bu ñu paree rek suñu futur adversaire bu jëflante ak ñun rek dina xam nit ñi waaj nañ bu baax incha Allah.
Plateau bi, Boy Niang, est-ce que waaw.
Donc ñu koy waaj.
Moo di Bombardier, mu mel ni que da nga bëgg beneen avance wala avance da nga jot beneen avance pour bëre ak Bombardier, parce que publier nga ko sax ba ñu bari gis ko.
Voilà, le temps question bi pour yegg këram, ça prend un peu de temps quand même. Voilà, mu ngi doog a yegg, mu ngi ci buntu kër gi.
Beneen avance pour bëre ak Bombardier.
Waaw, loolu nag xam nga jot boobu leen avance. Démb suñu papa Gaston moo ñu invité woon këram, ñu ndogu si fa comme ni mu koy defee. Yéen gis ngeen ko fan yëpp ak mbër yi. Man ak bomb ñu toog, xam nga Bombardier moom dafa nekk koo xam ne farce kat la, fookat la, xam nga. Ñu def benn vidéo rek affaire yooyu, moom sax moom ci gën a poussé dama noo dugal ko affaire yooyu pour mois d'avril beeg yooyu, ñu doon tooñ rek. Mais combat amul suma diggante ak moom, am nga dañ doon fooroon, dañ doon bare rek. Mais bu ñu waree bëre rek dañuy bëre quoi. Làmb moom amul benn problème, ñun ay xale la ñu, xam nga amuñu dara lu ñuy daw bay daanu, dañuy nekk suñu yoon rek, teg ko ci yoon, xam nga lu ñu Yàlla may rek ñu jël quoi, incha Allah amul benn problème.
Mag li muy fooyee mooy dëkkam. Boy Niang, mag li muy fooyee mooy dëkkam. Te ñaari avance dafa xew, ñetti avance xew. Ñu gis la kër Papa Gaston, nga toog def benn statut ne man ak Gris Bordeaux, man ak Bombardier taxaw na. Gars yi nee na du Bombardier, Gaston daf la jox beneen avance, te kim la jox avance am mi ngi nii toog, muy Gris Bordeaux. Est-ce que loolu mën nga ñu ko confirmer wala? Xam nga pas dafa garaaw, toujours day clignoter à gauche fekk droite lay jàdd.
Mu ngi ci buntu kër gi. Waaw, dugg na ci salle bi.
Xale yi pousse leen mu dugg.
Ayca Boy Niang, tontul.
Xale yi.
Instant yi par rapport ak Boy Niang moom, mooy instant yi benn combat rek laa am di ko pare, muy suma diggante ak Balla. Moom la ma Père Gaston jox comme avance quoi. Amaguma beneen avance bu ci tegu quoi. Maa ngi waaj ak sumay mbokk ak sumay am di jàmm, xam nga. Et puis comme ni ñu koy wax, avance yi gars yi di jël ni dafa am solo, baax na trop, waaye ñun comme li ma la wax rek, ay xale lañu, am ñu daal lu ñuy yàqamti quoi. Dañuy teg suñu carrière ci yoon, xam nga, bëree daal incha Allah. Bokkuñoo grand yooyu toog, xam nga sama grand yi ma tooñ leen fi mu toll nii, xam nga dañuy bare rek yóbbaale quoi, te ñun moom toll ñu foofu, ñu day def nàkk-nàkk rek, amul benn problème.
Merci Boy Niang, ñu ngi lay gërëm bu baax. Peut-être duñu amatuñu temps pour wax ji di fi jógee pour àgg sa kër. Merci ci nii nga nangulee équipe yu quartier général ñu fekk si la sa kër pendant que ñun ñu ngi ci plateau bi. Réaction Père Gaston.
Waaw, di.